Taalifahu wa shi'rahu fadhu wa kun ala dawaam muhaddisan bi fadlihi bayna al anaam. Wa in takun fi shi'ri, manun la miinoon, mimman harrara famdahu bil qasaidi al muhabbara wa balighan fi lhifdi wa ta'addubi inda xitaabihi tafuz bil arabi. Wa sirrahu fadhu wa kun labiba summa alayhi la takun raqiba. Wa in takun ya saahi da amwali fanfiq alayhi kulla daka almaali wadud bisaari min lisaani anhu bida tanaalu kulla xayrin minhu. Adabu tilmiidi maha seyxi ci la nekkoon, ci lay wéy. Mu ne wa shi'rahu, na nga mokkal wéyam, ndax ihfadhu, nanga ko mokkal. Sa sëriñ boobu soo amee xasida yum defar, yooyu na nga fexe ba mokkal ko. Wa kun, te na nga nekk, muhaddisan, daaji waxtaane, bi fadlihi, ci ngëneelam, baynal anaami, ci diggante bindeefi, ala dawaami, ci sax. Te itam na ngay sax di ko waxtaane, di waxtaane xam-xamam, mën a yaram, laye biiram, ak yi mel noonu, jikko yu rafet yi nga xam ci moom, man nga di ko waxtaane ci nit ñi, muy tegtale sant rek, di tegtale cofeel. Wa shi'rahu, na nga mokkal wéyam, ndax ihfadhu, na nga ko mokkal. Wa kun, te na nga nekk, ala dawaami, ci sax, muhaddisan, daaji waxtaane, bi fadlihi, ngëneelam, baynal anaami, ci diggante mbindeef yi. Wa in takun, boo nekkee, fi shi'ri, ci wëy, mim man de bokk ci ñi nga xam ne xararahoo, tollale nañ wëy, fam daxu, nanga ko taggee moom sëriñ boobu, bil qasaidi, ci ay qasida, al muhabbara, yede yu ñu taaral, yede yu ñu ngémmiñal. Su fekkee yow wëy doon na sa bindare nag, soo demee ba mën a wëy, sëriñ boobu doon la jàngal, rafet na nga def ci moom ay xasida yu rafet pour tagg ko. Gis nga ko bu baax a baax. Nitu Yàlla boo koy tagg, gis nga ko bu baax a baax, benn dafay doone la nga wax moo ne ci moom, wala mu doone danga rafet ci moom njortu ba tax nga jàpp ne la nga wax moo ne ci moom, waaye jomb sax loola newu ci moom. Subaa nag bu dee li nga wax moo ne ci moom, moom dana ci kontaan, kontaan ak Yàlla mi ko def ci moom. Gis nga ko baax a baax. Kontaan ak Yàlla mi def mu am ci féex, may ko bindee fi nangu ko ba dundut ci ay xat-xat, ndax may dina ànd ak xat-xat. Subaa tagg woowa nga de ko tagg, muy bàkk sëriñ ba, moom xam na lu mu koy jëriñ ci diggante mook Yàlla. Subaa dafay du liggéeyal ko rek. Soo ko taggee te la nga ko taggee newut ci moom, bu settantalee ne yow xam nga njot lu rafet wax ci moom lii te lii newut ci moom, dafay mujj am kersa diggante moom boromam ci nim ko suturaalee ba nëbb ay ayibam. Loolu dana ko hen ci góorgóorlu. Subaa loolu itam da ko yokk ci Yàlla. Abu Hanifata dafa mos a romb aw nit. Ñooña bañ demee ba foog ne buñ waxee ci moom du leen dégg, ñu ne mu ngeen di ngeen koo gis nii, njàpp li moo julli gaye ci lay julli fajar, guddi daal jaamu Yàlla lay fanaanoo, te booba daanut ko def. Mu ne nag dafa xeres boromam, keroog la ko tàmbali, dund na 40 at gannaaw loolu, te bi bu set noonu la def, bi bu set noonu lay def. Al muminu isa mudiha rabal imaanu fi qalbihi Mu ne ab jullit buñ ko taggee, tagg ga dafay waral ngëm Yàlla màgg ci xolam. Loolu moo tax nit Yàlla yi buñ leen di tagg, nga gis ñuy kontaan torop. Kontaanuñ pour waxi kii wax nii rek, waaye dañoo kontaan de gis ci mbir mi baax ak Yàlla rek. Dana bu baax a baax. Ibnu Ataillah daraan toog ak sëriñam Mursi, di ko tagg muy jaayu rek, di ko tagg muy jaayu rek, di ko tagg muy jaayu rek. Waaw, dégg nga. Tagg sëriñ bi, sëñ bi jaayu rek. Mu ne wayin takun, boo nekkee fi shi'ri ci wëy, mi man de bokk ci ñi nga xam ne xararahoo tollale nañu ko. Su Yàlla defee nga am mawhiba ci wëy, ba man cee defee dara, fam daxu danga ko taggee bil qasaidi ci ay qasida al muhabbara, yére yuñ gémmiñal, ma yére yuñ taaral. Wa balixan te na nga jotal fil hifdi ci mokkal, wa taaddubi ak teggihinu, inda xitaabihi fa wàqanteeg moom. Te itam boo demee bay séq ak moom kàddu, loo man ci góorgóorlu ci takk waxam, de ko def. Loo man ci sàmm teggihin ci déglu waxam, loolu de ko def. Su dee yow yaay wax, loo man ci tegginu ci waxin wu jag, de ko def. Wa balixan na nga jotal fil hifdi ci mokkal, wa taaddubi ak teggihinu, inda xitaabihi fa wàqanteeg moom. Soo ko defee tëfus da nga texee bil arabi ci faju xaajo. Wa sirrahu na nga wattu mbóotam. Ndax ihfadhu na nga ko wattu. Kilifa boo neexeeg moom, dangay wattandeku huññi ay mbóotam. Dégg nga? Danga koy wattandeku. Man saara ruuhu fa abda sirra munkasifan la yamanu alal asraari mahasa. Xam ne ñoo xam ne kuñ wax secret génn déggu ko, ba kere ngay dee doo xamante ci ñoom dara. Waaw, am na ñoo xam ne kuñ wax secret génn déggu ko, ba kere ngay dee yow doo xamante ci ñoom dara. Waaw, man saara ruuhu fa abda sirra munkasifa la yamanu alal asraari mahasa. Waaw, am na ñoo xam ne kuñ wax secret génn dégg ko, kooka moom ba kere muy dee dootu xamante ci ñoom dara. Xanaa li ñoo wax ñëpp rek lañ ko wax rek. Waaw. Gis nga bu baax a baax. Kilifa boo nekkee moom da ngay wattu secret. Man saara ruuhu fa abda sirra munkasifan la yamanuhu ala al asraari ma haasa. Gis nga bu baax a baax. Wa abhaduhu fala yaxda bi qurbihimi. Li xam mooy ne du leen mën a tee jege sax. Wa dégg nga. Wa abhaduhu fala yaxda bi qurbihimi. Wa abdaluhu makaanal unsi ihasa. Yaakaar naa noonu la àndee daal. Wa kunta na nga nekk labiban daaji xelu. Te duut ne fe waxuñ ne mbóot la rek, doo xam ne mbóot la. Seetlu nga baax a baax. Nit dafa war a am ñor a xam ne kii li muy wax nii sama wax ak moom rek la. Ak lii moom pour ne yaatu mën naa dem ci nit ñi la. Kilifa boo àndeek moom lu yàgg, war ngaa xam ci ñor loo déggoo heeg moom. Déggoo gu tax nga mën a xam ne lim lay wax, nga mën a xàmmee lim lay wax, te muy sa wax ak moom rek. Ak lim lay wax, te muy wax ju mën a yaatu. Summa la takun topp bal nekk raqiban daaji fuglu alayhi ci moom. Te itam kilifa duñ ko teg bët, di xool ni muy defee ak ni muy waxee ak ni muy àndeek diw sàngam ak yooyu yëpp jaru. Yow da ngay xam cofeel gu dëggu rek. Fas yéene rafetal gi la war nga def ko. Suba il faut da nga jëriñu. Qadral mahabbati yakunu nafo. Qadral mahabbati yakunu nafo. Soo bëggee xam sa cër ci sa sëriñ, seetal fi nga ko teg rek. Waaw, qadral mahabbati yakunu nafo. Waaw, mu ne jëriñu ci sëriñ mu ngi topp na cofeel ga toll rek. Waaw, qadral mahabbati yakunu nafo. Wa kam yajiw isra xafdin rafo. Ñun la demee rek. Soo bëgg a xam sa cër ci moom, seetal ni nga ko tollale rek. Seetal loo rek. Gis nga bu baax a baax. Gis nga bu baax a baax. Te it ak lu mën a xew, li Yàlla dogal rek mooy xam. Yow boo dalee nii yéen sa yoon nekkut ci ni muy doxalee. Lu mu def rek gërëm nga. Bu baax itam lii sa cër ci moom da nga ko xam.
Soo ko tegee bëti nag li du sa cër doo ci jot. Gis nga bu baax a baax. Summa laa takun topp bal nekk raqiban daaji fuglu alayhi ci moom, wane ne diw lañ gën a fonk ak diw lañoo taxawu ci yii ak yooyu yëpp du affaire taalibe. Seetlu nga bu baax a baax. Waaw, yooyu yëpp du affaire taalibe. Yow li la war nga war a seet noo ko doxalee rek. Waaw. Sëriñ moo ne, sëriñ bi mu ne góor gi dafa mos a am ku fi xebal doomam, bind ko leetar. Leetar boobu mu ne ko li ma wax yow la ko war a wax. Gis nga ku baax a baax. Waaw. Léegi nag moo am ci kilifa yi ñoo xam ne duñ la xam ki ñu war a digal ak ki nga xam ne ñoom ñoo ko dégg soxla ko. Am na ci de. Loolu ñun dañ koy dund bu baax a baax. Waaw, léeg-léeg nga gis kuñ ne ak kilifa la muy fi yebal nit. Daa mel ni du xàmme moom ki mu war a digal ak ki nga xam ne moom moo ko soxla dégguwul. Moo dëgg bokkuñu de, bokkuñu de. Te ñun xàmmee nañ ko de, xàmmee nañ ko de. Gis nga bu baax a baax. Wax nag kilifa amul lu ñuy teg bët, bàyyi ko rek déglu ko. Gis nga bu baax a baax. Lam nekk moo la doy ba nga seeti ko. Bàyyi ko ca na nga ko fekk. Ndax lam nekkoon ca nga ko dégg, la nga ko fekk ca nga ko dégg. Waaw. Yow lam nekk moo la doy ba nga seeti ko. Bàyyi ko ca la nga ko fekk. Ndax ci loolu nga ko déggoon ba ne moom koo seeti. Loolu la ko waxoon de, li ma wax yow la ko war a wax. Yow lañ war a digal noo fee nekkee ndax nga jëriñ, waaye man damaa ne ci suma liggéey ba mu dégg lu ko doy defee yebal ni na ma bàyyi ca la ma daan def. Waaw. Gis nga ko bu baax a baax. Wa in takun boo nekkee yaa saahi ay yow sama àndandoo, saa amwaalin de boromi xalal, fanfiq na nga dundule alayhi ci sëriñ boobu kulla saakal maali mboolem joojale xalal. Su Yàlla defee nga de borom warsak, xam xalal, xalal jooju loo ci mën a jëriñ sa sëriñ bi de ko def, loo ci mën a taxaw ci soxla sa sëriñ bi de ko def. Du jëmmam ji, waaye Yàlla moo tax. Gis nga ko baax a baax. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Mu ne bu ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dana leen dimbale te dana leen dëgëral. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Waaw, mu ne bu ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbale leen te dana leen dëgëral. Su ko suñu waxee dimbale Yàlla nag, jaamam bu mu tànn nag, moom ngay def lam santaane ci moom rek. Gis nga bu baax a baax, gis nga bu baax a baax. Ak sëriñ am mbir la, waaye ci nit lay ne. Nit nag li nit de soxla yëpp koy soxla. Gis nga bu baax a baax. Subaa yi ñuy taxawu nit nag pour mu mën a dëhër, loo ko ci mënal ci sa alal dee ko def, wàññiwul la dara, yokk la lay def rek. Te itam loo feree ci moom, sama borom tabaraka wa taala ngay liggéeyal rek. Wa in takun boo nekkee yaa saahi yow sama àndandoo, sa amwaalin de boroomi xalal, fanfiq na nga dundal alayhi ci moom kulla saakal maali mboolem joojale xalal. Sëriñ mu ñu daan nettali mu ne góor gi bi mu nekkee borom jaamal, dafa ñëw ci borom jaamal. Bi mu ñëwee da ko taxanal. Taalibe yi naan ko sëñ bi amul soxla ci matt mi. Borom jaamal nag fi nga ma jëlee, man maa ngi ak mag moo xam ne fay jaaru te mënatuma taxan. Booba borom jaamal yaay ma ngi dund. Waaw. Seeta seeta ki ñëw yéen matt mi, mu ne fi ko matt mi jëlee ak ka nekk fële na amul soxla ci matt mi. Seetlu waaw, loolu yeenul ma nit fokk li nit ñi soxla da koy soxla. So ak cëriñ mbir la, mais ci nit la nekk. Nit ki mu nekk na li nit ñi soxla da koy soxla. Subaa loo ko mën a taxawu ci mbiram rek, de ko def. Seetlu bu baax a baax, gis nga bu baax a baax. Ak cëriñ am mbir la, waaye ci nit lay nekk. Nit ki mu nekk na lépp lu nit di soxla da koy soxla. Gis nga ko bu baax a baax, gis nga ko bu baax a baax. Noonu la demee. Gis nga booy jàng da ngay xam ne mbaax rek ngay wut. Comme mbaax rek ngay wut nag, wax dëgg Yàlla sàkku xam-xam warul tee nit di jéem lu baax, warul tee nit bokk ci lu baax. Gis nga bu baax a baax. Warul tee nit di jëriñ kam war a jëriñ. Am na koo xam ne alalam la am, am na koo xam ne ñaqam la am, am na koo xam ne ñaanam la am, am na koo xam ne xalaatam la am. Noonu la demee. Gis nga bu baax a baax. Noonu la demee de. Mbaax rek la ñuy wut de. Kon nag sàkku xam-xam waruñ ko def muy gàllankoor ci bokk ci lu baax, loolu kenn waru ko def, dégg nga. Wasut na ngay dàkkoo, mooy na ngay teree bi sari min lisaani ci làmmiñ wu dagg xan wu ci moom, te itam nag deram nang ci nay.
Gis nga bu baax a baax. Yow moom na la jaral nga jël sa der bi de ko défensé xormaam. Waaw. Soo yeboo ñi wax la lu la neexut, waaye kenn du ko fi fontoo. Loolu mooy wax bi rek. Waaw, nga jël sa der bi de ko défendre xormaam, jar na loolu. Gis nga bu baax a baax. Su ñaari Touré boo demee ci xasida Abal Habibi, Abal Habibi, xasida bu mooy tagg Alaaji Malik la. Dana ca wax ne wa man yaqul fiika qawla suui muntaqidan aslaytuhu bi xawaafi dammi niiraana. Ku ma dégg mu wax ci yow wax ju ñaaw naan day dingat, bu soobee Yàlla danaa ko yekk lu raw safara. Danaa ko yekk lu raw safara. Ñaari Touré wax na ko, yoo demee ci xasidaam boobu danga ko ci gis. Waaw, wa man yaqul fiika qawla suui muntaqidan. Ku ma dégg mu wax ci yow wax ju ñaaw naan dalay jéem a dingat, aslaytuhu bi xawaafi dammi niiraana. Ma ne ko danaa ko sotti ŋàññi bu gën a tàng safara. Waaw, du ma ko bàyyee noonu mukk, du ma la bàyyee kenn. Waaw, loolu lay wax Alaaji Malik Si de. Te kenn werante wut ni mu toll ci, kenn werante wut jëriñu na ci am jëriñu ci, kenn du ko werante. Waaw, sëñ ay Touré ku xam dëgg-dëgg, kenn du werante jëriñu na ci am jëriñu ci. Waaw. Lépp lu ñoo ñëwee nit rek, bëri le woon na ko. Waaw, bëri le woon na xam-xam, bëri le woon na alal. Te noonu laa woon fu lay jaamu Yàlla. Seen bu baax a baax. Waaw, lépp lu ñoo ñëwee nit rek bëri le woon na ko. Seen bu baax a baax. Waaye nag loolu la waxoon Alaaji Maalik, wa man yaqul fiika qawla suui muntaqidan aslaytuhu bi xawaafi dammi niiraana. Boo demee ci xasiidaam boobale danga ko ca fekk. Wasut na nga dàkkoo bi saari min lisaani ci làmmeñ wu dagg xanu ci moom. Bisaa ci lii ñu wax la. Tanaalu ngay xamee kulla xayrin wépp yiw minhu ci moom. Mu ne nii ku ko àndeeg sëriñ, xanaa lu sëriñ ba xamul rek, waaye xamul yiw wala jomb ci moom. Waaw, bisaa ci lii tanaalu ngay xamee kulla xayrin wépp yiw minhu ci moom. Mu ne nii ku ko àndeeg sëriñ, xanaa lu sëriñ ba xamul rek de. Waaw, waaye yiw wala jomb ci moom moom xamul. Baax na foofu beneen yoon, insha Allah.
Wa husnu niyya wa an yakuna daimal muraqaba wal hasmi nadiran li fawzil aqiba wa an yakuna hayyinan sahlal hijab mata da'awtahu li adilin ajab wala yaj'al zuhda rafiqan wal wara makkanahu wala yujawiri tama. Kon ñu jàng lool. Mu ne wa seyxu sëriñ, kuñ naan dafay jàngal nit ñi xam-xam, war a def ci ñoom xam diina, war a def ci ñoom nite. Mu ne kook le dee min aadabihi bokk na ci tegginam almar'iyya, yede yu ñu war a sàmm, yede yu ñu sàmm, maxaafatullahi, ragal Yàlla, wa husnu niyyati, ak rafet ak yéene. Sëriñ bokk na ci nu mu war a mel, ragal Yàlla lool, ak itam sellal yéeneem. Gis nga ko bu baax a baax. Mandu lool ci xam-xam. Lu mu xamul rek, mu nangu ne xamu ko. Gis nga bu baax a baax. Boole koo gin nag, bañ a bëgg ci nit ñi dara lu dul ne rek nañ xam. Mu xam ne liggéey bii, xenam sama borom bu mu ko hen rek la, mu henu ko te Yàlla tax. Waaw, mu xam ne liggéey bii, xenam sama borom bu mu ko hen rek la, mu henu ko te Yàlla tax. Wa seyxu sëriñ, min aadabihi bokk na ci tegginam almar'iyya, yede yu ñu sàmm, maxaafatullahi, ragal Yàlla, wa husnu niyyati, ak rafet ak yéene. Waaye yëkkoona ak mu nekk daimal muraqabati, daaji tëqoo fuuglu. Waxtu wu ne mu xam ne Yàlla ngi janoo ak moom. Wal xasmi ak takku. Waxtu wu ne li muy liggéey, muy góorgóorlu ci la liggéey ba lay. Naadiran daaji seet li fawzil aqibati, texeeg mujj. Ne ko ëllëg ju rafet gënal ku ko bàkk tey. Gis nga bu baax a baax. Nit ki ëllëgam ju rafet moo gën ànd ak moom ci lu ko neex tey tey. Da nga ko wax lii dëgg rek, wan ko fi mu war a xaw, ëllëgam rafet.
Yow sa ëllëg ju rafet moo gën nit ñi dala bàkk tey tey naa la yaa mel nii ak yaa mel naa, yooyu yëpp amul solo, ndax lu ñuy mën a wax ci yow rek li Yàlla xam ci yow mooy dëgg. Gis nga bu baax a baax. Tubaab dajeeg Yàlla fekk mu la gërëm mooy sa ëllëg ju rafet rek. Waaye war nga bàyyi xel ëllëg yi ki ngay àndal ak sa ëllëg yow itam. Waaye yëkkoona ak mu nekk daymal muraqabati daa ji tëqoo fuuglu wal xasmi ak takku naadiran daa ji seet li foofu dinaa ko bari texeeg mucc. Gis nga bu baax a baax. Mu dara bàyyi tey xamuñu wax de. Waaw, mu ne man duma am waaye tey. Ay li fa du ma ko wax, mu ne man duma am waaye tey. Waaw, pour yàlla yi lu neex tey rek seetuma sa ëllëg. Li nga xam ne moo lay jëriñ loolu laa lay wan, soo ma ci meree tey bu ëllëgee nga kontaan rek. Waaw, mu ne man duma am waaye tey. Booy def muraqaba, waaw, ëllëg ju rafet moo lay gënal waaye tey. Loolu laa la doon wan rek. Gis nga ko de. Waaw, man duma am waaye tey. Waaw, nga soxla dégg nga, waaw, gis nga ko. Waaw, loolu la wax de, loolu la suñ góor yow mu ne du am waaye tey de. Waaw, du am waaye tey, waaye tey rek. Waaw, du am waaye tey. Waaw. Man waaye yëkkoona ak mu nekk daymal muraqabati daa ji tëq, daa ji tëqoo ci fuuglu wal xasmi ak takku naadiran daa ji seet li faw sin aqibati texeeg mucc. Waaye yëkkoona ak mu nekk hayyinan daa ji yomb salal hijab daa ji yomb ci kiidaay yi. Bu mu doon koo xam ne gindoog moom ba man di jëriñu ci moom dafa jafe. Déedéet. Mata daaw te waxtu woo ko xooyee li haadilin ngir lu gaaw ajaaba mu xëyu. Te nangoo xëy, na nangoo xëy ji xoote boo xam ne dañ caa xoo ku ni moom. Gis nga bu baax a baax. Na nangoo xëy ji xoote boo xam ne dañ caa xoo ku ni moom. Yow loo tiim tiim ñi nga ànd, wax dëgg Yàlla ni yonent bi tiime woon saaba ya ko dégg nga. Yow loo tiim tiim ñi nga àndat, loo leen hëpp hëpp daraja, loo leen hëpp hëpp xam-xam, wax dëgg ni yonent bi hëppee woon daraja saaba yi ak ni hëppee woon xam-xam saaba yi moo raw yow ni nga hëppee ñi nga àndat daraja ak ni nga leen hëppee xam-xam. Yonent bi saaba yi dañ ko daan woo ci seen kër yi muy ci dem. Waaw, waaw, dañ ko daan woo ci seen kër yi muy ci dem. Waaw, dañ ko daan woo muy leen ay, dañ ko daan woo muy leen ay. Ci bu baax a baax. Waaye yëkkoona ak mu nekk xëy nan daa ji yomb salal hijab daa ji yomb ci kiiday mata daaw te waxtu woo ko xooxee li haadilin ngir lu gaa ajaba mu xëy. Walay ñaal na mu def asuuda dëddu àddina rafiqan muy àndandooram. Te itam sëriñ bokk na ci lu mu war a mel, bañ poñatam àddina de ko diisal, bañ poñatam àddina de ko xatal. Lépp lu yëngat ci àddina itam, lépp lu mu ca yëngat, boo seetloo la jaay do yéeneem rek, lu muy dimbali ko yenu ci Yàlla rek la. Lu muy mën a amee ci àddina it, boo seetloo la ko taxaame yëpp lu muy jëmee ci Yàlla rek la. Wala ñaan na mu def asuuda dëddu àddina rafiqan muy àndandooram. Wal waraa nay def sàmmu maskanahu muy dëkkuwaayam, na hóolu bu baax ne Yàlla xamee mbiram. Lu mu ko sedd kenn mënu ko ci tere jot, lu mu ko seddu dara mën da tax mu jot. Wara mooy taalluqul qalbi billahi. Waaw, na hóolu bu baax ne Yàlla xamee mbiram. Lu mu ko sedd dara mën da tere mu jot, waaye lu mu ko seddu ti dara mën da tax mu jot. Subaa bëgg-bëgg jarul def lu jagul ci yow, bëgg-bëgg jarul wàcc li nga war a toppatoo. Wala yu jaawir bu mu dëkkaaleet ak tama ak xemem, mooy bañ a gëm ne Yàlla amee mbiram, xam yeneen mbir yu xam yeneen yëf yu muy jébbal xolam te caaj bëgg-bëggam yooyu mu ko nangoo jikkoo. Waaw, nañ jàngal loolu.
Wale ñaal na mu def asuuda dëddu àddina. Rafiqan muy àndandooram. Wal waraa na mu def sàmm. Maskanahu muy dëkkuwaayam. Wala yu jaawir bu mu dëkkaaleet. Attama xew ni waajal waxtu bi dafay bëgg a gudd.
Ta'affaf an atiyatil muluk wala yakun lahu bi babihim suluk walyatanazza an mawaadi'i tuham siyaanatan li irdihi fa huwa aham walyatatahhar min xabaa'isi siyam kal kibri wal ujbi wa kulli ma yudam walyaj'al zahira misla al batini munazzahan an kulli aybin qatini wal yura bakiyan ala dunubihi mujtahidan fil bahsi an uyubihi. Njàng loolu. Ci ba tey ci aadabu seyxi wal yata'affaf na di nay fegu an atiyatil muluki walis may buur yi. Su fekkee da ngay liggéey ci xam-xam, da nga war a mën a, da nga war di muñal àddina, de wattande ko de taxaw ci bunti buur yi, ndeg poñatam àddina moo de jëlee ci ñoom. Aw nit lañ ñoo xam ne li ne ci seen loxo ak sañ-sañ buñ ci mën a xam moomuñ ci dara, ñi leen fal doole leen ñoo ko moom. Suba buñ joxee kenn ku nekk xaqam, ñoom daanaka duñu deseeti dara. Ñàkk a jox keneen xaqam nag, te jox keneen lu ëpp xaqam, loolu ay tooñ la yoo xam ne ñoom muccuñ ci dëgg-dëgg. Su fekkee da ngaa jaxasoo ak ñoom nag, ñii jël xaqi keneen di la ko jox, kon waa yow da ngay bokk ca tooñ ya. Te wax dëgg yàlla nag nga war a doon defar kan nag, nga war a doon kuñ jëlee ci moom muñal àddina, war a doon kuñ jëlee ci moom njub, dëkku jubati ki loolu neexul a xam. Alalimu tabibu hadihi l ummati wa dunya da'uha, mu ne umma islamiya, àddina mooy jàngoroom, borom xam-xam ñooy docteur yi koy faj. Alalimu tabibu hadihi l ummati wa dunya da'uha, fa ida kana tabibu yatlubu daa, su fekkee docteur bi nag muy wut jàngoro, fa mata yubriyu xayra, kañ lay faj keneen? Kañ lay faj keneen? Kon kañ lay faj keneen? Su fekkee docteur bi muy wut jàngoro, kon kañ lay faj keneen? Alalimu tabibu hadihi l ummati wa dunya da'uha, fa ida kana tabibu yatlubu daa, fa mata yubriyu xayra. Kay xamu ko. Dégg nga, dégg nga. Dëgg la nag, ànd ak ñoom ci yar ak teggiin ba xam jàmmi doxal li nga war a doxal, loolu moom ci nite la bokk. Te lu bu baax a baax. Su fekkee mbir gaa na nar a yàqu, ku ni yow war cee wax mu jag, nga waxee ak ñoom ni ñu war a waxee ak ñoom, yooyu itam ci nite la bokk. Lii sa xàq la, soo ca jotul, la nga war a taxawal du taxaw, te ci ñoom la mën a sottee, nga jaare leen ci yoon ba lii sa xàq nga jot ci, loolu taxul ñuy wax, loolu mënta ñàkk. Wala yataafaf nay fegu an atiyatil muluki walis mayi buur yi, wala yakun bu nekk lahoo de ko ñaal sulukun soobu bi baabihim ci seen bunt. Bu muy faral da dem ci ñoom, da leen taxawaalu, ndeg lu moo jëlee ci ñoom. Jalaalu Diini Suyuti ci jamonoom ku xamoon a xam baat la, ndax Yàlla barkeel na ko te borom xam-xam dëgg la. Dafa amoon ku amoon jafe-jafe ak buur ba, ñu ne ko Suyuti bu ci waxee dana dëñ. Mu sàkku ci Suyuti mu wax ci, Suyuti ngantal ko. Mu dellu ko sàkku, mu ngantal ko. Ba mu ko sàkkuwaatee mu ne ko yow jaralu la ma la daloon Maadi ibnu Seyni, jaralu la ma ko yow. Li nga bëgg du ma ko def. Mu ne ko jamono bii maa ngi taalif téere ci hadis, te Yàlla defal na ma su ma gagee dana ma wan yonent bi mu gàgganti ma. Loolu ne yow jaraloo ma ñàkk ko, te li nga may dugal day tax ma ñàkk ko.
La daloon Maadi ibnu Sayin, yow jaraloo muy ma dal. Maadi ibnu Sayin ak nit la ko daan tagg yonent bi, tagg yu rafet rafet, ba Yàlla may ko muy ko gis yaqazatan. Benn bis buur bi mu jamono ante invité ko, ah mu dem, xëy na jël na lu ëpp xaqam. Ba mu ca génnee, gis yonent bi mu sori ko torop, mu ne ko pour lan nga mos toogaaleeg man, nga mos janoog man de toog a tooñkat yi. Keroog ba ni muy génn àddina, yëguñ mu gisaat yonent bi benn yoon. Mu ne ko loolu yow jaraloo ma ko de, du ma ko def. Di waxoon ne ko ne loolu yow jaraloo ma ko, jaraloo ma loolu, du ma ko def. Li nga bëgg du ma ko def, sa muskila bi du ma ci dugg. Waaw. Bu baax a baax. Wal yatanassa, da nga leen di xem fi nga leen war a xem. Li ñuy santaane gannaaw yëf yu luwaa la nga de ca taxaw. Waaye nag wattande ko nag ñi la yóbbaale ci ay tooñ nag. Wal yatanassa nay sell. Am waa daña tuhami ci barabi tuuma yi. Siyaanatan ngir ñoŋee leer di deram. Fa walool amu moo gën a yitteel. Gannaaw kilifa nga, da ngay wattandeku barab boo xam ne suñ la fa gisee jam la, ñaaw ci yow njort. Gannaaw kilifa nga, da nga war a wattandeku barab yoo xam ne suñ la fa gisee jam la, ndax jagu la fa. Mooy barabi jigéen ñi ak barabi lu bari ci gune yi. Waaw. Tel mu baax a baax. Yëpp da ko wattandeku, yëpp da ko wattandeku. Gis nga bu baax a baax. Dafa ñëw ci hadiis mu ne nit lu mu faatal ci xalal, ndég daram la caa rafetale, loola dañ ko cee defal tiyaa booy sarax. Ndegam ne yow bañ sa der yàqu, jar na ngay faatal sa xalal, war naa jar nga bañ a dem foo jagut, surtout nag nga doon kilifa gu xam ne dañ la war a nangu rafet ci yow njort nag. Wale tana sax na muy sell, am waa daña tuhami waris barabi tuuma yi, mooy barab yi nga xam ne ñaare buñ ko fa gisee mën na ñoo bañ a rafetati ci moom njort, bum ca dem de. Siyaanatan ngir ñoŋee li xar di yi deram, ndax sàmm deram jar na ko. Foo loolu aham moo gën a yitteel. Bu baax a baax, bu baax a baax. Man de bokk na ci suma aada, kër bu fa borom newul du ma ca dugg. Te su fekkee jigéen ñi rek ñoo fa nekk, borom kër ga newu fa, du ma fay dugg. Bu baax a baax. Loolu dañu ko daan xaye, kër gu borom newul nga defa dem. Kër bu fa borom newul du ko dugg. Loolu duñu aada. Waaw, Matar mi ñoo dëkk de, waaye mosu fee ñàkk a nekk ma dugg këram. Omar Dia mi ñoo dëkk, waaye mosu fee ñàkk a nekk ma dugg këram. Man ku fi newul, kër boobu borom newul du ma fay dugg. Du ma fay dugg, du ma fay dugg. Bu baax. Xam nga li ma la wax de. Loolu am na borom, am na borom. Bu borom newul du fa dugg. Dañu ko daan xaye, dégg nga. Bu baax, waaw, dañu ko daan xaye. Waaw, nañ dem Birkelane, xam kër yi ñoo ne ba am fuñ dugg, ba am kër ga neew bu ñu fuñ dugg. Bu baax a baax. Gis nga bu baax a baax. Gis nga bu baax. Kër moom boo borom newul, man bare naa ci, du ma ko dugg, du ma ko dugg. Kër bu baax. Xam nga li ma la wax de. Wala na sax na muy sell. Am waa dañu tuhami ci barabi tuuma yi. Barab bu xam ne ay jigéen ñi kese ñoo fa nekk, bu mu ca dugg. Barab lu bari ci gune yi, bu mu fay dem. Siyaana tan ngir ñoŋee li di yi deram, loolu amu moo gën a yitteel. Wala tasaar na muy laab. Min xabaayisi siyami, ci way boni jikko yi. Lépp lu xam ne du jikkoom xiwe, bum naxu ci xam-xam, bay ko nangoo jikkoo. Waaw, lépp lu xam ne du jikkoom xiwe, bu mu naxu ci xam-xam, ba de ko jikkoo. Xam-xam xiwe lay jëriñ, booy jëleewu xiwe daf lay xalak. Te xiwe du wax rek, du jëf rek, waaye jikko ci la. Gis nga baax a baax, xam-xam xiwe lay jëriñ, soo ci jëleewu xiwe daf lay xalak rek.
Te xiwe du wax rek, du jëf rek, jikko ci la. Loolu moo tax da ngay wat ndeku jikko yi nga xam ne déggoowuñ ak xiwe. Kal kibri niki rëy. Atakabbur mooy yëg sa bopp, jàpp ne xëpp nga nit ba bu dëgg ñëwoon baxoo ci moom, xuuteeg nam xelaat, xuuteeg yow ni nga xelaatee, wala xuuteeg yow na nga defee, wala xuuteeg yow na nga waxee, da nga fàtte ne dëgg moom dëgg ak Yàlla la, fu mu ko feeñalee fa la war a nekk. Da ngay bañ dëgg googa ndax noo yëgee sa bakkan ba ëpp. Loolu mooy takabbur. Dégg nga? Xaqiqatul kibri ihtiqaarul xalqi maa taazumi wa kanmil xaqi. Loolu mooy kibru. Su ko defee am kàttan ci diina dana ko de def, bari xam-xam dana koy waral ci nit, alal dana koy waral, doole dana koy waral, bokk ci askan wuñ xam dana koy waral, ñii la darajaal dana koy waral, te jëmm taar dana koy waral, waaye lenn jarul nit rëy. Wanooj bi ak xaaw nay wattande ko xoj bu mooy yëngatu bi muy yëngatu, liggéey bi muy liggéey, da koo gis muy ak doggóoram moom, da koo gis muy ak manam ñu bari, da koo gis muy ak rawam ñu bari. Loolu lépp nay def. Li nga nit ku mën a do dafa war a xam ne lu ne ci moom Yàlla ko ci def. Loolu kenn ku nekk war na koo xam. Nit ku mën a do dafa war a xam ne fu mu sax, fu mu nekk, Yàlla ko fa teg. Nit ku nekk dafa war a xam ne lum sax Yàlla ko jala. Kon lépp ci moom lañ ko war a delloo. Soo ko dellooxee ci moom nag ba xam ne du la ci dara, looy gisee ci sa bopp, loolu du dara, looy gisee sa bopp. Kon noonu la demee. Nit kum mën a doon, la ne ca moom Yàlla ko ca def. Nit kum mën a doon, fa mu tegee Yàlla ko fa teg. Nit kum mën a doon, lam sax Yàlla ko ca ba. Kon lépp moom la. Gannaaw lépp moom la nag, da nga ko koy delloo, xam ne doo ci dara, doo ci du dara nag, doo gisee sa bopp. Bu baax a baax. Noonu la demee de, noonu la demee de. Kal kibri ni ki rëy, wanooj bi ak xaaw, wa kulli ma ak lépp loo xam ne yu sëmm def na ko ŋàññi, ak bépp jikko buñ ŋàññi rek. Yow mi nga xam ne yow lañu wax ne yaay jàngale xam-xam, da yar nit ñi ci diina, da leen wan ak nite, loola da nga koy sori. Ndax nit xaal bu ne ci moom rek, ku jaxasoo ak moom, xaal booba dafay royaat dem ca kaw. Man taxaqaqa bi xaalatin lam yaxlu xaadiruhu anha. Lii sa jikko dëgg-dëgg nga di ko dund, ku jaxasoo yow doy loola rek, dina am lu ci royaat àgg ci moom. Kon nag mel noo xam ne bu royaatee àgg ci ki nga ànd ak, day doon deferu ki nga ànd ak, ah, mooy gën de, mooy gën de. Wala ñaal na mu def a zahira zahiram mislal batini kem batinam, mun a saan muy lu ñu sellal an kulli aybin wali bépp ayib xaatinin bu daaji sax. Na doon ku jub ci cëram, de wax waxi hiwe, de def jëfi hiwe, waaye na doon ku jub itam nag ci batinam, amee pas-pas bu hiwa hiw, amee itam yéene ju sell sell ci mboolem yëngatu, amee itam jikko yu rafet. Ab sëriñ noonu la war a mel. Na doon ku hiwe ci saahiram, de def definu hiwe, de wax waxinu hiwe. Na doon ku hiwe ci baatinam, amee jikko yu rafet, amee pas-pas yu rafet, amee itam yéene yu rafet. Wala ñaal na mu def a zahira zahiran mun a saan muy lu ñu sellal min kulli aybin ci bépp ayib xaatinin judaaji sax mislal baatini kem baatinam. Wal yura na giseef ko baakiyan mu daaji jooy ala dunubihi ci bakkaaram, te itam nay jooy ay bakkaatam. Jooy bakkaat buñ ko waxee mooy nga de ko xelaat, mu de la jaaxal, xelaat gu xam ne dana la xen ci nga jàjju du la dalat, xelaat gu xam ne dana la xen ci li nga ci jot a yàq nga de ko jéem a defet. Loolu mooy maanaam albukaa ala sambi.
Yaa ngi ci ba sa xel, ba xel gu tax gu lay fekk ba doo ci duggat, ba xel gu lay xen ci di jéem a jagal li nga ci yàq. Dal waaw. Wal yura na giseef ko. Baakiyan mu daaji jooy. Ala dunubi ci bàkkaaram. Mujtahidan daaji góorgóorlu, daaji farlu. Fil baxsi ci gëstu. An uyubi walis ay ayibam. Ci ay ayibam. Nay fexe da xam ay sikkam bu baax a baax. Su ko defee deseet la saafara sikk yooyale. Muy ca góorgóorlu ndax mu tàggu sikk ya. Kilifa gum mën a do rek war nay jaxasoo ku ko mën a wax dëgg. Loolu nag pour mu sax dana jaxasoo ku ko mën a wax dëgg. Kilifa gum mën a doon da war a jaxasoo ku ko mën a wax dëgg. Te lu baax a baax. Kooku mën na ko wax ne ko nangam nag da nga koy defee, waaye gënul de. Waaw, mën na ko wax ne ko ah nangam de moom yaa ngi koy xelaat, waaye soo xelaatee woon neneen moo gën de. Loolu mën ta ñàkk. Mujtahidan daaji farlu fil baxsi ci gëstu an uyubihi ci ayibam. Dafa amoon ku ñuy wax Xuzayfatu bnul Yamani, ci saaba yonent bi la bokkoon, bokkoon ci ñi ko jege, doon borom may lool nag, bari sekkar, bari lu ko Yàlla daan xamal ci sekkare nit ñi. Loolu Yàlla defaloon na ko ko. Ba dañ daan wax ne moom ku xam a xam ñi ànd ak yonent bi ci ngëm gu dëggu ak ñi ànd ak moom ci masla nekk ay nafiq, Yàlla may na ko, xàmmee na leen. Fu mu gisee nafiq rek danga de xam ne kii nafiq. Moom Xuzayfatu bnul Yamani moomu léegoo léegaan Seydina Omar dikkal ko ne ko dama bëgg nga wax ma lii dëgg, su fekkee man nafiq la ma tuub, loolu daal la gën a wóolu suma diggante ak Yàlla. Waaw. Waaw, mu ne daal bëgg na daal fekkee ci nafiq yi la bokk nañ ko wax mu tuub, ndax loolu daal lay gën a wóolu ñu bàyyi ko nii ba mu dajeeg Yàlla ndeke duufu lu muy nafiq. Dana royukaay dëgg la. Mujtahidan daaji farlu fil baxsi ci gëstu an uyubihi ci ayibam. Ku ne xam ne Seydina Omar du nafiq, ku ne xam ne loolu, waaye teewul nag lii moom daan na ko def. Baax na ko. Yaa ngi kanu mutu man.